Jërëjëf El Hadj Mbaye Peex, présentation bi rafet na trop, yàlla na Yàlla sàmm la. Ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi niñ ko baaxoo defee Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp, di jël sunu nuyoo di ko jox sunu waajur fi bàyyi ko mi sëñ Moustapha Abdou Lakaram, mu jottali ñu ko Cheikh Mouhamadul Mountakha. Di nuyu Serigne Moustapha bi nga xamante ni moo fi leeru Cheikh Mouhamadul Mountakha ak sunu mbokk yu baax yi fi teew yëpp. Serigne Mame Thierno, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la yóbbante nuyu sunu waajur Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Serigne Saliou Ndigal Thioune, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la indi nuyoo président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di la indi nuyoo président Assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye, nga xamante ni ndawam sëñ Mbacké Sylla bi nga xamante ni moo yor lépp luy xeetu diine ji foofu ci Assemblée nationale, moom la yónni pour mu teewal ko fi, mi ngi ne. Di la indil nuyoo premier ministre président Ousmane Sonko, ñu ngi lay indil ak nuyoo nga xamante ni kër gi daf cee am ab cër bu yaatu yaatu yaatu, ndax diggante waajuram la woon ak Serigne Béthio. Yéen tamit ngeen ñëw feddali kóllëre googu, dara ñaawu ci ba fii ma waxee yow nii. Kon président Ousmane Sonko, ñu ngi lay nuyu, di nuyu njabootu Serigne Béthio bi yëpp yëpp yëpp, di la indil nuyoo Assemblée nationale bi yëpp, ndax buñ fi ñëwee dañ fee teewee ñaari casquette. Bi si jiitu mooy ay député lañ ci Assemblée nationale. Kon fu ñu teew teewal nañ fa El Hadj Malick Ndiaye, fu ñu teewee teewal nañ fa président de la République, fu ñu teewee teewal nañ fa premier ministre. Kon ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu. Bis bi bi nga koy waajal jokkoo nañ ci, ñu jot li ko président de la République, jot li ko président assemblée, jot li ko Ousmane Sonko. Ku ci nekk ci ñoom wax service yi nga xamante ni ñooy service état bi, lépp luñ daan def dañ def lu ko raw, te jàpp naa ne ndigal yooyu ñoom jëfe nañ ko. Biñ tollee ci waajtaay it, su ma juumul ministre de l'Intérieur recevoir na la ngeen waxtaan ci bis bi. Su ma juumul engagement yi ñu jële woon yëpp mat nañ ko. Loolu nag la gouvernement président Bassirou Diomaye Faye amee kilifa diine yi, ndax suñu projet kilifa diine dañ koy jàpp bu ñu egsi fii ñu egsi. Kon képp koy tuutal kilifa diine wala ngay oyofal kilifa diine, kooku boo ànd ak projet Pastef, projet Pastef ànduñu ak yow, loolu na leer nañ, ndax ñun lu ñu am diine moo ñu ko may, lu ñu am diine moo ñu ko gënal. Kon loolu Serigne Saliou Ndigal, engagement yi président de la République jëloon, premier ministre jël ko, ministre de l'Intérieur jël ko, jàpp naa ne matale nañ ko. Loolu boo jëlee kàddu xam naa di ci gën a indi ay leeral. Di wax ne it njabootu Serigne Béthio ñun dañoo amul seen fay. Njabootu Serigne Béthio ñun sant leen lañ leen mën a def, ndax koo ne dama koy def nangu la def moo tax. Biñ tollee ci suñu projet bi, ñi ci gën a jàpp ñëpp jàpp nañ ci, Sénégal yëpp jàpp nañ, mais njaboot gi nga xamante ni yaa leen yilif desuñ ci gannaaw. Ndax li ciy firnde mooy Seydina Alioune Kébé mii tey nga xamante ni ñun ñu ci bëri buñ suñ jokkale kër gënee yomb, moom moo ñu ko yombalal. Boo ko teree woon politique bi, jàpp nañ da koy bàyyi, te tolloon nañ ay moment yu difficile, président Ousmane Sonko dalal ko Touba yombul woon. Kon bu mënee jël pencum Serigne Béthio dalal fa Ousmane Sonko, day fekk mu neex la yow mii nekk xalifa Serigne Béthio. Kon Serigne Saliou, na nga xam ne lebal ngeen ñu, mais doole ñu gën a gore, dañuy fas yéene di leen fay borom baa ñu dugg ci kaw suuf. Kon na nga xam ne kii nga am ci kër gi muy sa bunt ci projet Pastef mate na ko, ndax ay yaram may na ko, ay tegginam may na ko, te nit ku am ngor la. Njabootu sëñ Béthio man miinuma ñëpp, am na ku ma ci bokkaloon daara muy sëñ Sall bi daal di, mais ñoo bokkoon daara ke sëñ Mor Mbaye Cissé, mais ñi sëñ Béthio defar, ku miin ak ku miin Alioune Kébé di nga gën a bëgg sëñ Béthio. Pour nga xam ne Alioune Kébé sëñ Béthio mooy sëriñ, il faut que ngeen waxtaan bi egg ci. Mais boo nekkee sëñ Touba wala ñu lay tudd sëñ Touba, Alioune Kébé xoolatul ci yow dara, war ma la lay jox ak wàccuwaay bu mat sëkk. Kon sëñ Béthio ñu defar Alioune Kébé mi firnde ci Seydina Alioune, ñu ngi lay sant di la gërëm, te président de la République fonk na la, premier ministre fonk la, ñun ñi ànd ak yëpp fonk la. Moo tax délégation bi nii ñu composé, ñu composé ko noonu. Bi ñëwee fekk nañ fi Khoureychi Thiam, te moom yow doo leen ñaar kenn ngeen, ndax bu projet bi di métti yéen ñaar yéen a ko ànd. Bi ma ñëw ànd nag DC Alioune Kébé, ànd nag DC Bassirou Kébé nga xam ne moo jiite SNHLM, donc El Hadj Mbaye Peex présenté doy na sëkk diggante ak yoon wi. Yaakaar naa El Hadj Ndiouga Kébé rek doy na ci sëkk, mooy sa maam, kooku carte d'identité boobu doy na pour présenté ko. Ku ci mel ne Kaso Sène mooy directeur cadre de vie, am di Moustapha di sëb Serigne Afia nga xamante ni moom sëñ Moustapha la kanam mi fi jóge léegi ñoo bokk waajur, di suñu waajur ñun ak Alioune Ndim nga xamante ni ku ci nekk xam na ko ci taxawaayam ci wetu ministre Moussa Balla Fofana, te démb ñëw na fii yendu ak yéen, ànd ak yéen bis bi. Te loolu lépp li muy wane mooy bis bi ñor bu ñor état Sénégal, Ñor gu ñor premier ministre Ousmane Sonko. Bii ñëwee Pastef Touba, délégation bi kenn desul, ndax Alioune Kébé ku ko tudd di nga tudd Bordeaux, mais ku ko tudd di nga tudd Touba. Bu nekkee nag ñun ñaawul tey jii délégation bi ni ñu ko defee duñ ko defee noonu, ndax honorable député Fatma Mbodj mi ngi ci délégation bi, honorable député Khady Sow mi ngi ci délégation bi, ñoom Baye Biram mi nga xam ne mooy sama adjoint, ñoom Baye Djili Gueye, ñoom Ibrahima Gueye lay leer, kenn desul. Loolu li muy wane mooy fonk ñu fonk Alioune Kébé moo tax. Kon sëñ Sall, président Bassirou Diomaye Faye mi ngi sàkk ngeen ñaanal ko, ngeen ñaanal réew mi, te xam ne am réew mënut a dox, mënut a jëm kanam feeg doomu réew mu takku tawuñ nekk benn. Réew mi niñ ko jote métti na, mais ay ñaan moo tax ñu mën a réussir li ñu am. Kon ñu ngi sàkk ngeen ñaanal réew mi bu baax a baax a baax, jàmm sax, ndax képp ku jàpp ne boo fakk sale président Bassirou Diomaye Faye moom moo cee perte, xamoo li ngay def. Ndax bu Yàlla defee jàmm, 5 at yi président Bassirou Diomaye Faye moo fi toog, ku mu naqaree bay ba nga jéem naan ndox mu set, loolu la Yàlla dogal. 5 at yi ki nekk président de la République Sénégal Diomaye lay tudd, ki nekk premier ministre Ousmane Sonko lay tudd. Loolu la Yàlla dogal, loolu kenn mënu ci dara. Kon képp koo xamante ni ci réew mi nga dëkk, li ab sax mooy nga ñaanal ñu réussir, ndax bu esegee réew moo eseg. Kon ñu ngi sàkk ngeen ñaanal réew mi di daal di foofu suñuy kàddu. Kon ñu ngi daaneel foofu suñuy kàddu, di sàkk ngeen ñaanal réew mi encore une fois. Président Bassirou Diomaye mi ngi leen tàllal loxo, ndax Cheikh Mamadou Mountakha doom la ko def, Cheikh Mamadou Mountakha jarbaat la ko def. Bi réew mi tàngee war a dugg ci guuta, sëñ Mountakha bi mu yónnee ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko li mu ko waxoon dane ko koy digal, koy ñaan nekku fi, koy digal muy def moo fi nekk. Kon bu ñuy wut ko respecté kilifa diine yi, dañ jàpp président Ousmane Sonko ak njabootam. Loolu lañ politique te ci lañ jot réew mi, te ci lañ fas yéene des ba baa ñuy jóge ci bopp réew. Nguur Yàlla moo koy joxe, ñun ñi exemple lañ. Président Bassirou Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko ci kaso lañ jógee jot ci réew mi, lu nekkul ci ginnaaw benn lobby pour jot ci réew mi. Kon Serigne Sall ak Cheikh Mamadou Basir ak sëñ Mame Thierno, ñu ngi leen sàkk ngeen ñaanal réew mi, Yàlla def fi jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Nawet bii ñu jëm suñu borom barkeel. Bii ñu ñëwee ànd nañu monsieur le maire Moussa Thioune, nga xamante adjoint au maire commune Touba, boo ko gisee teewal na ab barke, ndax service étatique moom lay def. Kon ñu ngi daan foofu suñu kàddu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Mi yëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sama éponge bon.
Nuyoo bi ñoo ngi ci jiital sunu sëriñ, Sëriñ Moustapha Lakram Mbacké. Ñoo ngi am mbégte lool nga seqi ay jéego jóge ba Touba, ñëw sagal si ñu ñun waa Malicounda, fekkee jataay bi, taaral jataay bi, yëkkati maqaamay jataay bi ci sa toogaay. Ñoo ngi lay yóbbante ay nuyoo ci sunu xalifa sëñ Mountakha Bachir Mbacké, di ñaan Yàlla Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, Yàlla Yàlla yokk ay maqaamam. Mission bi nga xam ne moom la ko maamam dénk mu sëñ Touba, Yàlla ko mottali mottali ba gën a rafet. Ñu nuyu mboolem délégation bi nga àndal, sëñ bi, di leen ziar ñoom ñëpp, présenté nañ leen sànq. Waaye ginnaaw bi ñu la dalalee yàgg sa délégation, danga fay fekk say doom, muy sëñ Abo Mbacké mu sëñ Cheikh Mbacké. Ñoo ngi koy yóbbante ay nuyoo moom tam, di bég lool ci teewaayam. Waaye danga fay fekk sa doom Maam Thierno, moom tamit mi ngi nii toog, bu sëñ Modou Kara. Ñoo ngi koy ziar di ko dalal ak mboolem ahlu Mbacké ak Fall ak Jaxate ak Busoobe, waa Touba yëpp ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte lool ci nii ñu ñëwee tey fekke si sunu jeetaay bi, yëkkati ko bu baax a baax. Waaye di nuyu délégation bi nga xam ne moom la chef de l'État, premier ministre yónni fii ci Malicounda, sëñ Cheikh Thioro Mbacké, sunu collègue honorable député jiite ko. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, am mbégte moom tamit bokk jataay bi ak moom, moom ak sunu collègue député yu mu àndal yëpp ak directeur généraux yu mu àndal yëpp. Yéen tamit ñëw ngeen fekk fi seen mbokk muy Khoureychi Thiam, di directeur général. Moom tamit ñu am ak moom ak xamee, ndax way juróom mu jigéen moom lañ nekkaloon kuddu, mu yoroon fa ay responsabilité, jàppale ñu woon bu baax a baax a baax ci liggéey ba ñu président dénkoon ci kuddu. Ñoo ngi koy nuyu, di ko yóbbante ay nuyoo ci.